Daral da ngeen doon xool ndax am na xar wala déet.
Non, marché jeudi mooy foofu ñoom Ba Cissé di nekk rek.
Ah, ngeen doon dem di xool.
Si waaw. Ak ñoom Issa, sama gars yi.
Fu prix yi tolloogum?
Prix dafa seer.
Dafa yéeg. Bi si gën a ndaw ñaata?
Non, man dew ma foon pour jënd xar sax de, damaa demoon rek grand place waxtaan ak.
Mais du ñàkk am.
Xool ba xam ñoom Malick si waa mairie ba ñu ngi fay indi ndox di may ak ay ngooñ.
Def nañ courant bi, xëcc nañ courant bi.
Xëccuñ dara.
Dafa lëndëm.
Xëccuñ dara.
Ñun dara bu Tëngéej bi leer nañ.
Ah, ñun de suñu dara boobu ci marché bi leeragul.
Ñun suñu xëcc nañ Lëndëm.
Ñu toog nag di xaar.
Wóorut. Ndox ma ñëw na.
Leeragul, déedéet. Am na daal benn oto bu fay jaar di maye ndox.
Citerne.
Waaw.
Loolu leen yoon yéen moom lu leen dal moom.
Ah, xaw ma de, laaj ko Awa Seck mais.
Awa, yéen waa Guédiawaye lu leen dal?
Xamuñu.
Ah.
Nattug Yàlla. Nattug Yàlla rek.
Yéen moom ah.
Nangu ko rek.
Ngeen foog ne fàttu leen ko leen xamul.
Wala tooñ waliw. Daral ba daal ngi noonu ci marché jeudi bi daal. Ñu ngi toog mais nag.
Am leen ko, am leen courant, am leen.
Xaru yar yi seer na de.
Non, xar yar yi moom day cher franchement. Maam Sidi moom li moo ko tiital.
Lan ci?
Xar mi. Day tëdd guddi di ko génte.
Non, xar mi daal si waay moo tiital ñëpp.
Ah.
Lii daal kenn xamul lan.
Li Fabrice di wax tabaski wala tabaski riis.
Tabaski riis kay. Mais nag xaru yar yi.
Xaru yar yi dama ragal mu cher nag.
Non, xaru yar yi itam dañoo seer de, monsieur le maire.
C'est que nag boo yoree yenn yi bëgg xaru yar day metti.
Waaw.
Nit ku nekk nag na xool la mu yor.
Sama genre gi nga xam ne daanaka li ñu yor matul sax 100 000. Xam nga nga bëgg nga am bëgg am xaru yar.
100 000, 100 000 di nga am xar mu yaa ma bàyyi.
Déedéet, dama maanaam.
Da nga à peu près.
Damaa yorul 100 000 ba pare bëgg ci xaru yar yi.
Ah, mat ah. Maam si nee na xaru pël-pël. Yow tàpp ngay bañ tàpp. Wala
Pël pël sax baax na.
Pël pël.
Sawaay.
Yàlla baax na, Yàlla baax
Man de biñ ne ma dimanche bi di ñëw bi topp la damaa tiit.
Man démb laa koy doog, man maa ngi ko man bàyyi ma woon xel noonu de. C'est que affaire boo koy calculer si ay bés da ngay tiit.
Ah, mais nag il faut loo boo ko calculer ci bés.
Bàyyi ko noonu rek ba mu ñëw rek, del bàyyi noonu rek bañ ko calculer.
Ci ay xob.
Calculer nii ba yow daa xamal ni tabaski daal léegi mu ñëw rek bàyyi noonu. Ah, en tout cas borom kër yi jamono ji si tës tës la ñu nekk ndax njaboot gi faw ñu solu, ñi nga xam ne ñoom ñooy xar itam faw mu am.
Muñ rek.
Donc Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ leen taxaw.
Décanter situation bi après conseil des ministres.
Waa jël ci nay mesure, xëy na mu tane bu jëlee mesure.
Jëlal na ñëpp mesure.
Tabaski bu jot mu jël
ba léegi mi ngi jël ay mesure ba tabaski ngi nii.
Te kenn ñawloogul.
Ñun de suñu yëree gisaguñ ko ba tey. Tonton ñu ngi koy nuyu.
Waaw, Ibrahima Ndiaye sama benn waa classe promotionnelle, ñoom maire ba lañ nekkoon. Dañ seen contrat yi jeex, ñoo leen tey dañuy am benn marche.
Ah.
Dañ bëgg ñu dugalaat leen.
Mairie ba.
Bu Tëngéej. Ñu bëgg ñu dugalaat leen.
Non, dañ leen di dugalaat.
Ñu bëgg ñu dugalaat leen.
Xanaa monsieur le maire.
Donc tons Daouda Niang dina ci wax.
Ah déet, bu dee Daouda Niang, Daouda Niang kay fi mu nekk nii kon am na sama
Am nañ autorisation.
Daouda Niang yoroon na sama dossier wu Tëngéej FC.
Ax bii nii
tey bii mooy sama deuxième dossier parce que nag wàllum liggéey ak salaire moom.
Waaw, surtout ay ndaw ki sam promotionnel la, Ibrahima Ndiaye ñoo bokkoon classe.
Non, kii monsieur le maire.
Dina si taxaw.
Monsieur le maire. Monsieur le maire da nga ko waroon a woo de.
Monsieur le maire.
Mais xanaa mënoo leen jël Ngoné Ndoye mais ngeen def ko médiateur moo kii.
Moo kan?
Moo Ndiaye Cissé. Ak Badara Mama Yassé.
Idée la de.
Ah waaye yow wuti leen ay médiateur.
Ngoné Ndoye ak mu Ndiaye, waaw.
Mu Ndiaye Cissé. Ak Badara Mama Yassé. Ngeen jël leen def leen comme que le grand médiateur Yàlla dafa dogal nekkatu fekke mooy Mbaye Jacques.
Maître Mbaye Jacques Diop ak ñu dugg si Pa Kora Fall tam.
waaw, Père Kora Fall tam lu ci jóg.
Ñu dégg ñu boole leen ko ci comme ñu def médiation bi.
Waaw.
Waaw, dinañ ci wax parce que ay waxambaane lañ, ay ndaw lañ te puis ñoo nekkoon seen i soutien de famille.
Ah.
Donc Dafa jeex.
contrat bi dafa jeex. Nañ leen jëlaat.
Waaw, contrat bi jeex nag, nañ waxtaan, nañ ko waxtaanee rek ñu dugalaat leen parce que contrat bu jeex, contrat bu jeex ci wàllu yoon la ñu ne. Donc nañ waxtaan ñu dugalaat leen. Yàlla baax na.
Liggéey moom.
Liggéey mënta ñàkk rawatina ci ndaw. Sax tabaski bi ñu jàkkaar loolu. Waaw.
Suñu papa Mbaye Ndiaye asek naa ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax.
Loolu du caaxaan liggéey. Ak tabaski bi.
Billaahi.
Père Daouda Niang na leen jëlaat rek.
Waaw, nee nañ jëlaat incha Allah.
Jëlaat waaye.
Dana ci wax.
Waaw, Imam Massamba Diop ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Maam Massamba Maam Makhtar Gueye tamit démb mu ngi may woo.
Baobab ak la société Egypte. Waaw, waa Jamra, voilà.
Ci mbiru kii yi.
Waaw, Taïb Socé.
Waaw, sama yaay ajaratu ngenu ndey nee na d'accord na ci médiation bi.
Waaw, day yow day d'accord.
Mu Ndiaye Cissé war naa d'accord.
Day d'accord.
Ci médiation
day d'accord. Taïb Socé nag il faut nit ñi taxaw.
Waaw, Taïb Socé démb kii wax na oustaz Mame Matar Gueye wax na ko. Nee na nag faw nañ ci jàpp.
Taïb Socé dañ ko war a taxawu. Am na fi ñeneen ñoo xamante ni nii moos def nañ lu gën a doy te dëkk bi dafa mel ni dëkk bi daal dafa mel ni politiciens yi ñoom ñoo ko moom daal ak seen 1%. Matuñ sax 1%. Politiciens yi bu ñu fi tëj.
Coow li bari.
Journaliste bu ñu fi tëj, coow li mel ni tulleeg male.
Ñu bàyyi la ngeen.
Ah.
Coow li bari.
Sa dossier du fa taxaw. Taïb Socé mii nag laaj na taxaw.
Dëgg neex Yàlla, man ma dégg ne dañ ko ooluwaat sax.
Taïb Socé laaj na taxaw.
Te
100 millions yi waa Jamra taxaw pour nit ñi cotiser, nañ Nañ wax nit ñi compte yi.
Nañ ko cotiser.
Ku am 1000 francs bul xeeb. Ku am 10 000 bul xeeb. Ku am 1 million dugalal.
Dugalal.
Ku am 20 millions it jàppale ko. Waaw.
Mérité na ko.
Mbiru njënd ak njaay la woon. Moom ci li mu wax version. Mooy nax nañ ko. Nitu diine la, ci Yàlla lay waxtaan.
Billaay, mën nañ ko gëm, mën nañ ko ko nangul.
Mën nañ ko koo nangul. Waaw, comme que ñoo xam ne politique rek moom mooy seen métier. Sàcc alalu askan wi, ñoom ñoo fiy toog di yor kaamil di waat ba ñeneen ñi di leen gëm ak di leen défendre. Waxoon dama ak Oustaz Taïb Socé.
Tey Socé mérité na ko de.
Waxtaan ci diine la ko nit ñi xamee.
Wallaay nañ ko jàppale.
Ñeneen ñee nag nit ñi xamee wuñ leen dara lu sàcc, te ñu ngi nii di leen jàppale chaque jour. Kii nag ci nitu diine la ko nit ñi xamee. Nañ ko jàppale.
Nañ ko jàppale.
Nañ ko jàppale kat.
Yàlla baax na.
Waaye Taïb Socé nañ ko jàppale waaye.
Waaw, Khalifa Sall yi tamit nañ ko bàyyi mu génne.
Khalifa Sall nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Mu dem ñibbi. Waaw, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Ajaratu Ayda Ndiongue jox ko xaalis.
Guy Marius Sagna nañ ko ñibbi.
Guy Marius Ajaratu Aïda Ndiongue jox ko xaalisam.
Ay waaw, Aïda Ndiongue. Boobu moom damaa ragal ne moom xaalis bi moom.
Fañ ko denc daa sori.
Fañ ko denc moo sori. Mais tonton du wax ci kii.
Si waxandey suuf waxandey.
Waa tonton kañ lay wax ci Aïda Ndiongue?
Moom kay comme te wax na ne nañ ko joxe kay. Xam naa nag fa mu cange de man moo ma jaaxal.
Nee naa la dañu wut photo Aïda Ndiongue teg ko.
Taf ko fii.
Te du waxoon naa ko fi avant ñuy.
Non, dinañ ko fi taf finalement, dinañ ko fi taf.
Saay bu tonton xëyee.
Jàkkaarloo moom jox ko xaalisam.
jàkkaarloog Aïda. Wala léegi bu ñuy waxati maam Sidi dañuy tafal Aïda na la ci ruq bi.
Jeex na.
Na ko teg fee ci booru logo bi, mais ci kaw.
Nañ ko jox yëfam.
Baax na.
Yàlla baax na ay.
Ñu dem.
Yéen a kaay groupe des médias la.
Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci code pénal baa ngi nii. Article 80 bi. Njuuma laa ngi nii di dund ba léegi.
Moo ne noonu.
At bu ne mu dal si benn kaw sénégalais.
Cey.
Ñu naan article 80 nañ ko fi war a jël. En tout cas ñi nga xam ni ñoom démocratie moderne la ñuy dund, monsieur le maire. Méngoog jamono démocratie bii nii méngoog jamono nii, li ñu wax mooy article 80 bi dañ ko fi war a jëlee. Parce que lu ci bëree bëri politique a tax donc suñu gouvernement yi di ko utiliser. Ku weddi laajal Samuel Ku weddi laajal Madiambal Diagne wala El Malick Seck.
Jamono daa dox bàyyi ko gannaaw.
Ku weddi laajal Guy Marius Sagna wala Adama Gaye mii tey. Ku weddi laajal maître El Hadji Amadou Sall. Ku weddi laajal Bara Gaye. Lii article 80 dañ ko fi war a dindi waaye.
Wax fa dëgg.
Wax dëgg, Aminata Touré moom commencé nañu ki démb ca conseil économique.
Kon ma nga ca liggéey ba.
Waaw, moom nag moom xam naa ne daal jigéen ñi ñuy fitnaal nii ak di leen def yu ñaaw.
Loolu la bëgg xeex.
Bëgg na cee jug taxaw de. ONG Jamra ngi nii ak Daarul Xuraan nii. Lancé nañ nag appel ba di collecter 100 millions.
Pour Taïb Socé.
Ngir Taïb Socé. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci coowal Adama Gaye. Maître Malick Sall, ministre de la justice, garde des Sceaux. Nee na gis nga tey la taxaw, tey la daa déterminé wu de taxaw tëkk tëkkal ngir pour aar ñi nga xam ne ñoom ñooy institution yi.
Delluwul yota.
Déedéet, Vox Populi nañu gis nga Adama Gaye moom boo bëggee dégg dëgg, ministre bi lem na ëllëgam moom.
Teg ne.
Sële na sooram bu yàgg.
Pare nañ ci moom.
Day dem kaso. Pare na ci moom. Ministre bi nee na man la. Nee na moom assumé na totalement sa responsabilité dans cette affaire.
Ne mooma.
Waaw. Parce que nee na nguur gi dootul nangooti benn yoon la plus grande institution wala institution ndomba wanu dëkk bii di président de la République. Ñuy xaawi suturaam ak wormaam wala di ko xas.
Di ko doyadil.
Wala di ko doyadil, di ko yooyu duñu ko nangu. Dégg nga journaliste bi nag mi ngi nii. Mandat de dépôt la jëm tey, léegi leer na. Waaw, Adama Gaye ngi nii.
Tey.
Adama Gaye ngi nii. Exclusive yéene kaay ñëw ak ñun ci Adama Gaye journaliste. Li mu xam ne daal mooy man du ma tàppet. Waaw, nee na du ragal de. Déedéet.
Ba théâtre ka bokkoon sama yaay nee na góor la.
Waaw kay, sama yaay nee na góor laa. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Adama Gaye. Bu ñu demee ba Adama Gaye xàmmeetul page Facebook am. Ah, loolu la journal bi wax de.
Moom neen du tàppet de.
Waaw, ah waaw, am na yenn yoo xamante ni nii daal nee na daal du moom, te ci page Facebook am nag lañ ko capturé. Lu ci mel ni keroog ba ñu fa bindee ne avion présidentiel bi Pointe Sarène yàlla na daanu.
Ah.
Loolu rëy na.
Nee dañ ko cee rax.
Ah waaw, te buy daanu yàlla na fekk Macky ci biir.
Ay.
Ak Moustapha Niass.
Mu wax loolu.
Ak Aliou Sall.
Nee na du ay waxam.
Ak Mansour Faye. Ak procureur Bassirou Gueye.
Dañ sof ay waxam nee na.
Wax ko de, loolu wax ko, wax ko, wax ko de.
Safurla.
Dañ ko koo bindal de. Wax ko de.
Dañ ko ko yokkal.
Wax ko de. 24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci démocratie bi nga xam ne day yànq, mi ngi yëngu ci jamono yoo xam ne njabootu Macky Sall gée ngi am doole tarkalla tarkalla. Macky Sall daal waa këram daal la dénk léegi pétrole bi quoi.
Mu nekk nii.
Waaw, rakkam jaa ngi nii Aliou Sall, Xamul dara.
Ndeysaan.
Xasiiran ci wàllum pétrole, te ma nga ne nekk ak Frank Timis Petrotim ak gorom bi Sekk, te mu dëkk yéen seen koñ Sekk.
Ndeysaan.
Sëñ bi Sekk, goro Macky Sall, sama beau-père, ñu ngi nii yóbbu ko Petrosen. Dégg L'Observateur ñëw ak ñun ci homme de l'année secteur pétrolier africain, nga xam ne nag Africa Oil and Power moom moo ko def. Waaye day Macky Sall day xaw ma fu mu jëlee prix bii, waaye prix bii, kuréel gii ñi ko xam bariwul de.
Kuréel liñ ko takkal nii.
Kuréel gii ñi ko xam bariwul de.
Homme de l'année.
Waaw, Jean Michel Seck de mi nekkoon DG Sarr. Nee na 40 ans mi ngi ci métier mi de, waaye de mës ta dégg kuréel googu de.
Kon kuréel ga tojul.
Ah, kuréel gi tojul de. Critique yéeni kaa ñëw ak ñun ci Binta Camara ma ñu rey ca Tambacounda, ca Saara Gileel. Gis nga ko, reconstitution des faits lañ doon defaat. Reykat bi sol lim soloon, jaar fi mu jaaroon, wax li mu waxoon, def li mu defoon ba yegg ca Binta. Loolu lañ doon def. Nekk lu doy waar, maa la ko wax. Mi Guy Marius Sagna nag, waa FRAPP ak waa diaspora nee nañu ne danañ organiser marche vendredi bii di ñëw. Monsieur le maire, Dakar Times ñëw ak ñun ci session extraordinaire du Conseil économique, social et environnemental. Aminata Touré ngi nii, mi ngi nii. Ana lan la waroon a def? Mu ne xool la ñi ñu war a déglu. Lan moo tax ñu teel a tànn Matar Cissé, ministre pétrole, ak Aly Ngouille Ndiaye, mi ngi nii, ak Moussa Baldé, mi ngi nii, ministre agriculture? Lu tax ñu taamu ñi? Loolooy laaj bi. Évidence seeni kaay ñëw ak ñun ci coopérative nouvelle pour le développement économique, CNDE. Ay góor ak ay jigéen yoo xam ni, monsieur le maire, dañ leen a dóor, nangu seen, sàcc leen xaalis yu baree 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 bare.
Tey.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci déclaration de patrimoine. Loi bi daal, li mu xam ne mooy képp koo xam ne yaa ngi dénk nañ la kees koo xam ne askan wee ko moom, kees ga mat na milliard, balaa ngaa toog sa banque War ngaa dem wax askan wi sa moomeel, déclaration de patrimoine.
Waxal askan wi sa moomeel. Ñu xam li nga am.
Waaye li njiital OFNAC wax, Seynabou Ndiaye Diakhaté.